Ñu gis sëriñ yi nga xam ne ñooy nekk si télé yi, si rajo, ku nekk ngay wax te kenn waxul woon. Loo gisee loolu?
Waaw, loolu boo ko gisee mooy kenn ku ci nekk day bëgg bu ëllëgee rek gars yi ñëw wuy si la. Te nit ñi dofuñu, xam nañ bu baax lu baax ak lu bon. Donc am na ñoo xamante ne ñu ngi wane seen bopp, am na ñoo xamante dañuy bàyyi ba dara am ñu profité tenter chance, parce que am na ñoo xam ne neewoon nañ Sénégal du génn sax premier tour te génn na. Am ñoo xam ne du dem quart de finale, dem na. Am ñoo xam ne demi finale bi ñu ne ci la ñuy yem te romb nañ ko. Yàlla rek moo xam. Ñi mën du ñu wane seen bopp, dañuy noppi, mais ñi mënul nag ñooy nekk di wax tout le temps ñu leen di dégg. Mais ñi xam dara, ku nekk da ngay toog sa ruq jàppale Sénégalais yi. Ñooñu la ñu gën a déglu parce que à travers réseaux sociaux yi, parce que kenn ku ci nekk da ngay woo say waay jox la dara ñu toog di la wane ngay wax. Mais Sénégal li koy jàppale mooy ñu booloo doon benn, xol yi doon benn, ñu dem. Ñaan gi mu ngi fi, mën-mën bi mu ngi fi, mais nag nekkul ne kenn ku nekk da ngay ñëw rek woo sa benn réseaux sociaux toog ak moom kenn di wax li nga xamante ne mooy li kii quoi. Mais vraiment bu fekkoon ne xaw nañ moytu tuuti dinañ dem quoi. Wax ji dong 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 moo ñuy sonal. Ñi mënul nag ñoo ëpp ñi mën, parce que déjà am na ñoo xam ne waxoon nañ fi lu ne fang ba daw génn réew mi, mais dañu dellu siwaat ñu leen di wane ci télé yi. Yooyu moo ñuy sonal. Mais ñun ñii ñëpp kenn ku ci nekk xam nañ lu baax ak lu bon quoi. Am nañ ci yaakaar bu baax. Moo tax ñenn ñi ci la ñuy profité di wane waale seen bopp, parce que ren jii suñu ren la. Boo ko xoolee bu baax nag ci ñi nga xam ne am nañ xel, xam naa ne coupe bi moom dinañ ko jël, dina ñëw. Mais bu ñëwee kenn ku nekk ci kàttanu Yàlla dina ne man la, man la, fekk li koy indi Yàlla la. Walla loolu daal laa ci xam.
Man gëm naa ne Sénégal bu ñu ko bàyyee wàññi yenn wax yi ak ku nekk jéem a marqué sa empreinte di wax def sa promotion bopp naan maa def lii, maa waxoon lii, maa ñaanoon lii, loolu daal vraiment bu may sañoon lépp ñu arrêté ko te jéem a ñaan coupe bi ñëw Sénégal, parce que dañ sa yàgg a topp depuis 80 lu yàgg, moment yàgg yoo xamante ni ñu ngi yàgg dajeeg Égypte, ñu ngi yàgg dajeeg Cameroun, ku ne final na ñëw moom mënuñ ko fexe ba am. Léegi ngir Yàlla rek na nit ñi jéem a def attention, ñu jéem a wàññi wax ji, jéem a boole xol yi, coupe bi ñëw, même bu dee benn coupe la sax ñu koy reef am benn étoile sax baax na. Mais toujours dem final laj yi, toujours dem final laj yi, wax ji fii Aliou Cissé nii, équipe bi nii, vraiment daal yooyu yëpp waroon na mën a ñàkk, ñu boole suñu xol. Parce que boo ko seetloo léegi maire yeeg paa yeeg xale yeeg ñëpp ñoo bëgg a coupe. Comme nag ñëpp ñoo bëgg coupe, ngir Yàlla nañ ñenn ñi nga xam ne ñoo nekk si réseaux sociaux yi di wax lu am solo léegi loo ñàkk solo la yëpp dëgg la, kuy wax lu am solo mën nga wax, mais ki nga xamante ni day wax ay waxu kasaw kasaw wala bëgg a defal sa bopp promotion, ñun loolu intéressé wuñu, ñun équipe bi moo ñu intéressé. Ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom daal ñu jël équipe bi, macha Allah, feete ko si jàmm ak salaam, mu weesu ñu dem seetiwaat leneen. Sénégalais yi am na ñoo xam ne ñooñu la ñu gën a gëm, mais majeure partie bi gëmuñ ñooñu, parce que man ñooñu du ma leen suivre. Bu ma xoolee sama WhatsApp ba toll fa wala ma xool TikTok ba toll fa, dama koy avancer, parce que man kiy wax lu important laa gën a gis ne keneen ki nga xamante ni day wax loo xam ne ay waxu naka sax na la, maa ñaan lii, maa ne deux, maa ne yooyu noonu yëpp amul solo. Nañu ñaan Yàlla mooy maye, Yàlla nañu Yàlla dugal lii si loxoom bañ mën a am coupe bi, loolu mooy la important vraiment.
Ñoom commerçant yi da ngeen toogoon ci nen ndax da ngeen investiroon lu bëri si marchandise.
Vraiment, vraiment, vraiment ay millions la ñu si investiroon. Wallahi keroog max Burkina bi fi mu nekk nii, keroog guddi gi daanaka mënuñu woon nelaw, parce que sunu xaalis ñu ngi ko jëloon def ko ci ay drapeau yoo xamante ni maa la dayam si. Waaw, di sant équipe bi yëpp nag, rawatina Sadio Mané. Waaw, équipe bi moom boo tuddee Sadio Mané day mel tudd nga ñëpp, mais gars yëpp ay ndaanaan la ñu. Vraiment gis nañ ni ñu xeexee, ni ñu fayitee ak booy ñëw bees ni ñëpp, vraiment ñu ngi àndandoor jàpp. Man lu ma si gën a neex nag, équipe bi déggoo bi am seen biir, collectif bi quoi, pas individuel bi mais collectif bi. Loolu nag Sadio Mané moom lañ si njëkk a sant, parce que ku yëwan la ci bal nu ne lay passé booy vraiment di leen bindal ay promotion ak lépp et tout. Loolu ñu ngi siy sant.
Duel mook Salah bi dina yomb.
Non, Salah loolu du problème. Salah du problème. Salah moom Salah isimtu la, mais ñun Sadio Mané la ñu xam, te xam naa ne lay Sadio Mané di joxe Salah xaaj bi mënu ko joxe, te loolu ñëpp ko gis si kan bi vraiment. Ok.
Ñu gis sëriñ yi nga xam ne ñooy nekk si télé yi, si rajo, ku nekk ngay wax te kenn waxul woon. Loo gisee loolu?
Waaw, mais exemple sëriñ yi du ñoom duñ ci leen quoi. Lu ñuy ñaan daal, man lu gën a am importance na xol yëpp doon benn, même ñu xuloo sax nañ juboo. Waaw, ngir ñu jël ndam li Sénégal naat. Loolu la ñuy ñaan ci kàttanu suñu borom. Sëriñ bu mën a ñaan nga ñaan discrètement ci kàttanu suñu borom te Yàllaa tax. Sénégal moom pour ñëpp la. Ñooñu moom promotion la ñu bëgg yéegal, mais yëpp Yàlla la. Waaw, yal nañ Yàlla may ndam ñu fekke ko te tal ko. Jour yi tamit Yàlla may leen ñu wér ak jàmm ci kàttanu suñu borom. Waaw, yal na Yàlla ànd ak ñun quoi. Loolu la ñuy ñaan.
Est-ce que yaakaar nga ni Égypte dina, Sénégal dina gagné?
Bien sûr. Waaw, Mohamed Salah sax am nu muy demee du jouer wala mu jouer tuuti blessé.
Loolu foo ko teg?
Ah, Yàlla.
Si foo ko teg? Ah, yow li ngay wax noonu dafa mel ni da nga si baatin nga ko teg.
Non, teguma ko si baatin de, mais xam nga rek, l'homme propose, Dieu dispose. Waaw, ñun moom la ñuy ñaan.
Sport bi man maanaam mun na su ku nekk suñu yaroo 3-0. Suñu waaw suñu yaroo ma may leen benn bii mu nekk 3-1, su nekkee yaruñu 3-0 la.
Ñu seetlu ni équipe nationale bi instant bi ñëpp a ngi wax. Sëriñ ñi nga xam ne daanuñu wax ñëpp ñu ku si nekk ngi profité def sa promo, noo gisee loolu?
Waaw, yëf yi moom Sénégalais yi daal li ñu war a def mooy bàyyi équipe nationale bi ak Aliou Cissé, ndax vraiment liggéey na ci équipe bi liggéey bu rafet. En tant que sëriñ si nga xam ne dañuy wax ci kii bi, ñooñu moom daanaka léegi si jërul sax nit ñi di dem di ci yàq seen xaalis, ndaxte li ci ëpp li ñuy wax du dëgg. Li ci ëpp li ñuy wax du dëgg. Dañuy dem jël ko bi, dañuy def nangam, dañuy def nangam, yi ci ëpp amul. Te ñi ci ëpp ñu ngi lekk seen xaalis, te lu mel nii rek la dañuy profité rek ci askan wi. Mais nan bàyyi askan wi ñu am liberté wu te jël yëf yi teg ko ci Yàlla ak ci yonent bi. Mais yi ñuy wax ni yu ci bëri ay sóob la, yu ci bëri ay sóob la, ndax man mii xam naa ci dara ci wàllu sëriñ, ci leen ma ci defal. Kon waxu wàllu sëriñ moom fi ne nii liggéey te joueur yi joué moo ëpp ngëm-ngëm lees yu ci bëri. Su sëriñ ñi nga xam ne ñoo nekk ci TikTok bi di sono nit ñi. Sénégal day jël coupe bi, kii naan dina qualifié, kii naan Sénégal, kii naan dina àgg, kii naan du àgg. Chaque jour ngay dégg ay mal communication, yow mi nga xam ne sax da ngay rus, da ngay mujj rus ci yenn débat yi quoi. Kenn taxaw ni Sénégal du dem ka du qualifié sax, découragé loo askan wi yëpp. Man mi jënd naa ay lu mat ay 3 millions ay bagages, dem na ba nga xam ne benn bagage mënatoo koo jaay ndax TikTok bi. Loo wax nit ñi taxaw fee naan kii du qualifié, kii du qualifié. Fii laa mujjoon toog bagage yi ma koy wanteer, ndaxte obligé kenn mënatul jënd ndax seen wax ji. Yooyu leen war a baax.
Kon yow da nga yaakaaroon sëriñ yooyu, da nga gëmoon sëriñ la ñuy wax.
Non, benn instant li tax man góoma sëriñ, damaa tukki woon, ñu jox ma ay ndomba ni ma doo dugg kaso, ba ma àggee ndomba yaa ma dugal ca kaso ba. Ndax bi ma xool dañ ma li yaa beaucoup de giri giri, li nga takk ci ndomb dafa bëri, ba maa ndomba ba ci biir kaso ba. Kon man su ma di gëmatee sëriñ sax gëmatuma Yàlla, man gëmatuma leen, ndax maa ngi ndomba yi ba ci biir kaso ba. Waaw, lii moom maa ko def aéroport de Bénin jëm Brazzaville, ñu ta sama mag bi dem wutal ma ay ndomba ni ma yow ndomba yi doo dugg kaso, maa ngi ndomba yi ba biir kaso.